الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di ko jéggalu sunuy bàkkaar, di ko ñaan mu sunu ay bakkan, di seede na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Moom rek moom moo yeyoo ak jaamu, de su ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu giñ koy jaamu. Di seede ne moom moo yónni yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yal na jàmm Yàlla ak xéewalam ak barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di Sullamil Wusul, bi nga xam ne al-allaamatu Xaafid ibn Ahmad Alxakami rahimahu llahu taala nose na ko ci at-tawxid, ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Lii nga xam ne mooy li tax Yàlla subhanahu wa taala bind jaam yi, jinneeg nit, bindu leen lu dul ngir ñu jaamu ko, bal ñu wéetal ko ci jaamu goog, xam ne ko Borom bi tabaraka wa taala waxe: wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yacbudun. Arhamakallah. Kon jaam bi, li gën a màgg lu muy paase ay waxtoom mooy mu xam loola naka la koy dëggalee, ndax mooy li jiitu ci lim war a jox yitte fii ci kaw suuf. Leneen lu mu yitte woo lu dul lii rek, loola deuxième la war a nekk, ndéem war na koo nekk, waaye la war a jiitu mooy mu wéetal ko moom Borom bi tabaraka wa taala ci jaamu gi mu koy jaamu. Bu ko defee ñu ñëwoon ci faslu bi mu duppee woon ne dina ci leeral xaaji tawxiid, maanaam lii di wéetal Yàlla, boroom xam-xam yi dañ koy xaaj. Waxoon na nu ne am na ci boroom xam-xam ñu koy xaaj ñetti xaaj, am ci boroom xam-xam ñu koy xaaj ñaari xaaj, te wuute amul seen diggante, lépp benn la. Li ci am solo mooy jubluwaay bi. Moom mu bokk ci boroom xam-xam yi nga xam ne dañ koy xaaj ñaari xaaj. Xaaj bi mu jiital, waxoon nañu ne moom la ñuy tudde tawxidul maarifa wal isbaat, ndax tawxid la boo xam ne maanaam wéetal Yàlla la joo war a lal ci xam Yàlla mooy kan, waaye it ci saxalal Yàlla subhanahu wa taala la mu yeyoo, nga saxalee ko nang ko ko war a saxalee. Loolu tax ñu tuddee ko tawxidul maarifa wal isbaat. Dina indi beneen naw, te boobu moom lañ tuddee tawxidu al-talab wal qasd, tawxid al amal, ñenn ñi di ko tuddee tawxid al ibada. Yooyu yëpp benn naw la, te mooy yow sa jëmmi bopp, yow jaam bi, la ngay def, sa jubluwaay ak say jaamu nga defal ko Yàlla subhanahu wa taala kese. Kon ci naw bu njëkk bi waxoon nañ ne dafay ëmb tawxidul rububiya ak tawxidul asma wa sifaat. Ci ba ñu waxee ci tawxidul rububiya, jóge fa muy wax ci tawxidul asma wa sifaat, indi si ci turu Yàlla yi subhanahu wa taala ak i melokaanam lu yaatu, ba ni mu yegsee ci sifa bi ñu war a jël tey, te mooy sifatu nuzul. Sifatu an-nuzul nga xam ne abyaat yi ñuy bëgg a jàng ci loola lay wax. Alxaafid Xakami rahimahullahu taala continue di wax ni: wa qad rawa thiqaatu an xayri lmala bi annahu azza wa jalla wa ala fi thuluthi lleyli alaxiri yanzilu yaqulu hal min taa'ibin fa yuqbilu, hal min musii'in talibin lilmaghfira yajid kariman qabilan lilma'dira yamunnu bilxayrati walfadail wa yasturu al-ayba wa yu'ti as-saa'il. Ñu gis ne abyaat yi di wax ci war gi nga xam ne ni war na ko nga gëm melokaan wi nga xam ne ahadith bal al ahadith al mutawatira dafa ñëw di ko saxal, waaye it nga saxalee ko ni nga ko war a saxalee, te mooy saxalinu ahlu sunna wal jamaa. Te loola junjoon nañ ko, te saa su ne dañ koy duñ dañ di ko baamtu ci buntu bi di buntu al asma wa sifaat, ne julli bi la ko war muy mboolem turu Yàlla yi subhanahu wa taala ak melokaanam, mu saxalee ko ni ko borom bi tabaraka wa taala saxalale boppam, yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam saxalee ko ko noonu, saxalal ko ko noonu, saa mu nekk fa di ko weddi, mbaa mu koy jàddalawu yoon ci firin ñu tuddee taawil, mbaa mu si niral Yàlla subhanahu wa taala keneen, mbaa mu koy wutal kayf. Ñeent yooyu yëpp jaam bi daf siy mucc bu fekkee bëgg naa saxal saxalinu ahlu sunna wal jamaa, wuuteeg kuréel yi nga xam ne dañoo réer ci bunt bi. Ndax nañ gis ci sifa bi dina ñëw insha Allah, ñi nga xam ne dañ cey réer ba di ko dàq sax naan Yàlla du wàcc. Sifatu nuzul mooy wàcc gi borom bi tabaraka wa taala di wàcc ba si asamaani addina, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, day wàcc ba si asamaani addina. Wàcc booba muy wàcc moo xam sulusul layl saa su ne la, wala ci weeru koor comme ni ci yenn ahadis yi dina ci ñëw, wala ashiyat Arafa. Yooyu yëpp ay adilla sax ñëw di ko nettali. Kon moo tax xaafid rahimahullahu taala wax ci Macaarij, mu ne ay wa mimma yajibu al imaanu bih wa ithbaatuhu wa imraaruhu kama jaa sifatu annuzul lirabbi azza wa jal kama thabata fi al ahadith alsaxixati almashhura an fudalaa'i alsaxaaba ka Abi Bakrin alsiddiq wa Ali ibn Abi Talib wa Abi Hurayra wa Abi Saciid wa Jubayr ibn Mut'im wa Jabir ibn Abdillah wa Abdillah ibn Mas'ud wa Amr ibn Abasa wa Rifaa'a al-Juhani wa Uthman ibn Abi al-Aas al-Thaqafi wa Abi Darda wa Ibn Abbas wa Ubaada ibn as-Samit wa Abi al-Khattab wa Umar ibn Amir as-Sulami wa ghayrihim ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Maanaam nee na bokk na ci li nga xam ne ni dafa war ñu gëm ko, saxalal ko borom bi tabaraka wa taala, waaye jaaree ci saxalin wu wér ni mu ñëwee ñu saxalee ko noona, mooy lii di sifatu nuzul, melokaan wii di wàcc gi borom bi tabaraka wa taala di wàcc, comme ni mu ñëwee nee na ci ay ahadis yu siiw, mbooloo mu takku ci saxaaba yi solo, ñëwul sax si benn xadis rek, waaye dafa bokk ci ahadis yi nga xam ne boroom xam-xam dañ koy tuddee ahadis mutawatira, maanaam mbooloo mu bare bare bari ñoo ko solo, tàmbale ko ci saxaaba yi, bal kenn ci saxaaba yi ña ko solo jëlee ko ci moom it mbooloo mu bare la, comme ni muy ñëw insha Allahu taala, nga xam ne du bàyyi benn sikki sàkk ci nit ki ci mu saxal melokaan wi. Bokk na ci ahadis yooyu, lim na fi jumla ci ay saxaaba ñu ko solo, comme niñ ko tuddee léegi. Xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, ba mu waxee ne jëlee na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni: yanzilu rabbuna kulla laylatin ila samaa'i dunya xiina yabqa thuluthu lleyl, fa yaqulu: man yad'uuni fa astajiba lah, man yas'aluni fa u'tiyah, man yastaghfiruni fa aghfira lah. Xadis boobu mi ngi ci Albuxaari ak Muslim, xadis bu wér. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne borom bi tabaraka wa taala dafay wàcc ba si asamaani addina, maanaam asamaan bi ñu gën a jege, dafa ñu tuddee ko ad-dunya, samaa dunya. Kañ la loola di xew? Nee na bu demee ba guddi gi des ceer bu mujj bi, maanaam guddi gi boo ko xaajee ñetti xaaj, te guddi gi fi muy tàmbalee mooy fi jant bi sowee, jant bi fi muy sowee ba fi fajar gi di xaree, loolu mooy guddi. Léegi loola boo ko xaajee ñetti xaaj, xaaj bu mujj ba ci la borom bi tabaraka wa taala di wàcc ba si asamaani addina. Mu ne muy wax naan: ana ku may ñaan ma nangul ko, ana ku may laaj ma jox ko, ana ku may jéggalu ma jéggal. Kadalika ñëw na ci xadis Abi Hurayra, mu ñëw ci Musnad al imaami Ahmad ci beneen waxiin, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: yanzilu Allah kulla laylatin ida mada thuluthu lleyli al awwal fa yaqulu: ana almalik, man dha alladi yastaghfiruni fa aghfira lah. Comme nam ko waxee ci riwaaya bale, waaye bi mu dellu si rek ne Yàlla subhanahu wa taala bu wàccee ba si asamaani addina ci ceer bu mujj bi ci guddi gi, danaan: man maa di buur, moom Yàlla subhanahu wa taala mooy almalik, ana ku may jéggalu ma jéggal la. Xadis Abi Hurayra bi la xaafid wax ne تعددت طرقه في الصحيحين وسائر الأمهات، وقد ساقه إمام الأئمة أبو بكر محمد بن إسحاق بن خزيمة في كتاب التوحيد من أكثر من 30 طريقا عن أبي هريرة رضي الله عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم. لأن حديث bu siiw la, même ci abi ña ko jëlee ci Abu Hurayra ñu bare bari lañ, ba ki ñuy tudde imaamul aimma di Ibnu Xuzayma, borom as-Saxiix, Saxiix Ibnu Xuzayma, bokk ci a'immatu sunna, bind na téere bu dul as-Saxiix boobu, muy kitaabu tawxid Ibnu Xuzayma. Nee na si téereem booba tudd na chaîne de transmission ñi nga xam ne ñoo solo xadis bi jële ko ci Abi Hurayra ba mu mat 30 chaîne yoo xam ne day dem ci Abi Hurayra di nettali li Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci xadis bi. Te mooy loo xam ne du Abu Hurayra rek, comme niñ ko waxee léegi, waaye ñu bare bare bari saxaaba yi nettali nañ ko. Kon loola mooy guddi gu nekk bu fekkee sulusu al axir jot na. Kadalika li ñëw ci ashiyat Arafa, muy tàkkusaanu Arafa, ñëw na ci xadis Jabir ibn Abdillah radiyallahu taala anhuma, mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne: ida kaana yawmu Arafa fa inna Allaha yanzilu ila samai dunya fa yubaahi bihim almalaika fa yaqul: unzuru ila ibadi atawni shu'than ghubara ushhidukum anni qad ghafartu lahum. Mu ne bisu Arafa, te mooy neuvième jour ci Dul Hijja, bu ujaaji taxawee Arafa, ña aji Makka bu ñu taxawee Arafa, nee na borom bi tabaraka wa taala dafay wàcc ba si asamaani addina di puukare woo ay jaamam ca malaaka ya, naan malaaka yi: xool leen sama jaam yi, ñoo ngi ma dikkal, maanaam dikkal nañ ma man Yàlla subhanahu wa taala, man rek maa leen indi, ndax aj moo leen yóbbu, aj néegam ba ak taxawee ndigalam moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne ñoo ngi ma dikkal, seen kawar yaa nga tasaaroo, ña nga poussière, ñoo nga pënd. Loolu mooy xubaran. Shu'than mooy seen kawar ya, maanaam taluñu sax defar seen bopp, ñoo nga poussière, waaye kenn yëkkatu leen ko dul Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne leen: Moom borom bi tabaraka wa taala muy wax malaaka yi naan leen: maa ngi leen di seedeloo ne jéggal naa leen ñoom ñëpp. Kon wàcc googu borom bi tabaraka wa taala di wàcc ashiyata Arafa, ahadis yi ñëw di ko tegtal, dafay dëggal sifa bi, sifatu nuzul. Kadalika li borom xam di wax ne même Ramadan, kadalika weeru koor, borom bi tabaraka wa taala dafay wàcc, comme ni ñëw ci xadis Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma: inna Allaha tabaraka wa taala yanzilu fi shahri Ramadan ida dhahaba thuluthu al-awwal min al-layl habata ila as-samaa'i ad-dunya thumma qaala: hal min saa'ilin yu'ta, hal min mustaghfirin yughfaru lahu, hal min taa'ibin yutaabu alayhi. Xadis boobu Ibn Abi Aasim ak Allalaka'i ak Addarimi solo nañ ko. Al-Imam Al-Albani rahimahullahu taala wéral na ko. Mu ne weeru koor su jotee, borom bi tabaraka wa taala dafay wàcc saasu ceer bu jëkk bi jàlle. Xam ngeen guddi gu nekk waxoon nañ ceer bu mujj bi lay wàcc. Fii ci xadis bi mu ne ida dahaba thuluthu al awwal, maanaam ci weeru koor ci ceer bu jëkk bi bu jàllee ci la borom bi tabaraka wa taala di wàcc. Nee ne habata, ci lay wàcc ba ci asamaani addina, naan: ana ku may laaj ma jox ko, ana ku may jéggalu ma jéggal ko, ana kuy tuub ma nangul ko ak tuub. Kon moo xam wàcc gi borom bi tabaraka wa taala di wàcc guddi gu nekk la, wala wàcc gi muy wàcc tàkkusaanu Arafa, wala wàcc gi muy wàcc ci weeru koor, loolee lépp dafay tegtale di dëggal sifa bi. Moo tax xaafid rahimahullahu taala ci Maarij ba mu indee ay ahadis yu bari, dañ ko tënk rek lim leen tuuti rek ci ahadis, mais indi na ay ahadis yu bare bare bari di ko sart. Daf sa wax mu ne: wa naxnu nashhadu shahadata muqirrin bilisaanihi musaddiqin biqalbihi mustayqinin bima fi hadihi al axbaar min dikri nuzuli rabbi jalla wa ala min gayri an nasifa alkayfiya, لأن نبينا المصطفى صلى الله عليه وسلم لم يصف كيفية نزول خالقنا إلى سماء الدنيا، وأعلمنا أنه ينزل. والله جل وعلا لم يترك ولا نبيه صلى الله عليه وسلم بيان ما بالمسلمين إليه الحاجة من أمر دينهم، فنحن القائلون مصدقون بما في هذه الأخبار من ذكر النزول كما يشاء ربنا وعلى ما يليق بجلاله وعظمته عز وجل، غير متكلف القول بصفة أو بصفة الكيفية. Muy wax ju ama am solo ci ahadis yi ni, ndax nee na ñun dey noo ngi seede di saxal ci sunu làmmiñ xadis yi ñuy jàng nii, di ko dëggal sunuy xol, am ci yaqin nag, maanaam am ci certitude ci ne axbaar yi nii, ahadis yi nii di tudd wàcc gi borom bi tabaraka wa taala di wàcc, dañ koy saxal ne Yàlla dafay wàcc, waaye nag saa ñuy dugg ci ay kayfiya, naka la ak nan la, loola duñ ci dugg. Ndax lan? Nee na ndax sunu yenente sallallahu alayhi wa sallam melaluñ ko, maanaam moom moo ñu ko wax te waxuñu naka la. Kadalika borom bi tabaraka wa taala waxuñu naka la, te nee na moo ñu gën a xam fuuf moom borom bi tabaraka wa taala. Moom borom bi tabaraka wa taala bàyyiwul dara loo xam ne waroon nañ cee am aajo ci diine soxla ko, lu dul digal na ko yenenteem bi sallallahu alayhi wasallam, yenente bi sallallahu alayhi wasallam jàngal na ko xeet bi. Maanaam lépp loo xam ne nii rek aajo woo nañ koo xam ci diine ji, moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko bam leer nañ. Kon ñàkk a wax gi mu ñàkk a wax ci kayfiya ba, xam gi mu xam ne soxlawuñ ko, bal sax comme nuñ ko weesoo woon, lottu nañ ci xam, ndax borom bi tabaraka wa taala wax ne wala yuxiituuna bihi ilma, maanaam ay melokaanam moom borom bi tabaraka wa taala, jaam bi lottu na ci peeg ko naka la ak nan la. Li am rek mooy ñu saxal ko ci di maanaam di wax ne, di gëm ne, di wax ne Yàlla subhanahu wa taala dafay wàcc kéem maanaam na mu yamu ak màggaayam, moom la yamoo ak màggaayam moom borom bi tabaraka wa taala noona lay wàccee. Amma naka la ak melokaan wa, nee na loola duñ ci dugg. Ci la jógee nag mu ne wa qad takallafat jamaatun min muthbiti almutakallimin fa xaadu fi macna dalik wa fi dalika alintiqal wa adami wa fi xuluwi alcarshi minhu wa adamihi nafyan wa ithbata, wa dalika takallufun minhum wa duxulun fi ma la yacnihim, wa huwa darbun min altakyifi lam ya'ti fi lafdi annusuusi, ولم يسأل الصحابة النبي صلى الله عليه وسلم عن شيء من ذلك حين حدثهم بالنزول، فنحن نؤمن بذلك ونصدق به كما آمنوا وصدقوا. Wax ju am solo mu ne ci waxtu boo xam ne dangay fekk ay kuréel ak aw nit ñoo xam ne dañuy def li ñu tuddee takalluf, te mooy def loo xam ne yow kenn santu la lool, ci di xuus, nee na di dugg ci ay philosophie, ci ay wax yoo xam ne ñii naan la waaw, wàcc gi borom bi tabaraka wa taala di wàcc, ndax intiqaal daf si am, maanaam tuxu, wala ñu ne waaw, ndax dafay bàyyi arash, ñu tudde alxulu min al arsh, ndax borom bi tabaraka wa taala dafay bàyyi arash, dafay bàyyi arash am déet? Ndax borom bi tabaraka wa taala wax nañ ci ay ayat yu limu ci alquran, arrahmanu ala al arsh istawa, borom bi tabaraka wa taala moom moo féete kaw arash. Kon bu fekkee dafay wàcc, ndax arash moom da koy mujj féete kaw, moom mu wàcc bàyyi ko fa? Ku la yóbbu si loolu yëpp? Nee na Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxuñu dara ci lool. Saxaaba yi daan dégg ahadis nuzul yi leen wax dégg te mu bari lool, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di leen ko wax bis bu nekk ne borom bi tabaraka wa taala dafay wàcc, musuñu koo laaj lool, te ñooñu ñoo ëpp xam-xam ci xeet. Nga boole si la ñu waxoon sànq, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo soxla yow jullit bi ci diine rek leeralal na la ko. Loolu mooy tekki ne amoo si aajo, amul sens bu si gëstu, bu si gëstu ba al-allaamatu al-Albani rahimahullahu taala ci téere bii di Muxtasar al-Ulu, al-Ulu lil Ali al-Ghaffar, nga xam ne al-Xaafid al-Dhahabi rahimahullahu taala moom moo ko bind. Bi mu ñëwee ci waxu kenn ci borom xam tudde Isxaaq, ne wax yi mutakallimin yi muy philosophie yi ak ñi wax naan ndax dafay bàyyi arash wala nangam ak nangam, mu ne leen yaqdiru an yanzila min gayri an yaxluwa minhu al arsh. Borom bi tabaraka wa taala kattanam weesu na, maanaam am na kattan ci mu wàcc ba si asamaane addina te du taqali ko arash. Nee na loola lu mën a nekk la. Al-allaamatu al-Albani rahimahullahu taala daf saa teg mu ne isharatan minhu ila taxqiq anna nuzulahu taala laysa ka nuzuli al-maxluq. Moom borom bi tabaraka wa taala wàcc googu muy wàcc bokkul ak wàccuk mbindeef bu ko nattee sam xel wala nga jàpp ne mbindeef muy wàcc la. Wa annahu yanzilu ila samai dunya duna an yaxluwa minhu al-arsh wa yasira al-arshu fawqahu. Anam mel ni ne dafay wàcc asamaan àddina dem ba arash féete ko kaw moom borom bi tabarak. Déedéet, bul xalaatee noonu, ndax du mbindeef moom borom bi tabaraka wa taala. Mu ne wa hada mustahilun binnisbati li nuzuli almaxluq alladi yastalzimu tafriga makanin wa shughla axar. Ndax loola ñun mbindeef yi Ak mbindeef mi moom day xalaat ne lu impossible la ci mbindeef yi. Boo wàccee si barab, maanaam boo nekkoon fu kawe nga wàcc, loolu lañ ciy déggee mooy na fa nga jóge ak fa nga wàcc, fa nga wàcc moo gën a suufe fa nga jóge, fa nga jóge léegi moo leen féete kaw. Bu fekkoon foo toogoon la, kon loola léegi moo la féete kaw. Loolu ci mbindeef yi la, waaye borom bi tabaraka wa taala kenn du xalaatee ci moom noonu, ndax du mbindeef. Mu ne wa hada alladi ashara ilayhi Ishaq huwa almathuru an salafi al umma wa a'immatuha annahu taala la yazaalu fawqa al arsh wala yaxlu al arshu minhu ma'a dunuwihi wa nuzulihi ila as-samaa. Nee na lii al imam Ishaq di saxal fii, loolu la a'immatu sunna di saxal ne borom bi tabaraka wa taala du deñ di féete kaw arash, même bu wàccoon ba si asmaani addina du deñ di féete kaw arash, ànd ak ñëw gi muy ñëw ba si asmaani addina jege lool. Loola bul si sono sa di si xalaat, ndax bul xalaatee borom bi tabaraka wa taala ci gàttal comme ni ngay xalaatee mbindeef. Boobaa rek da ngay réer, te ñi réer ci bunt bi yëpp loola leen réeral, maanaam di xalaatee ci Yàlla subhanahu wa taala comme mbindeef, comme na ko borom yi bari daan waxee ci ñoom, ne leen yóbbee taatil mooy dañoo njëkk a tashbih. Bi ñu tashbihee alxaaliq bil maxluq attalu, ñu weddi, te loolu leen ko yóbbe may tashbih. Kon bul dugg ci loolu. Te li al imam al Albani rahimahullahu taala wax fii, loola Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala wax ci téereem bi nga xam ne masala mi da koo jagleel téere, sharh hadith nuzul, sharhu hadith nuzul, bu téere bu ama am solo nga xam ne ci xadis bi la ci sharh mujallad, di si radd ñi nga xam ne ñoom ñooy weddi wàccuk borom bi tabaraka wa taala wala ñu koy taawi. Ndax comme ni ñu ko waxee, jahmiya yi da ngay gis ñoom dañ koy weddi ak mu'tazila yi, waaye da ngay ñëw ci ashaira yi nga xam ne ñoom ñoo gën a bari sunu réew mi, ñoom dañ koy taawi. Dinañ ci ñëw léegi ci sifatul maji, dinañ ci ñëw léegi ak taawil ñu koy taawil. Borom téere bi bayt bam sa teg, ñu jaar ci abyaat yi balaa ñëw ci bayt boobu, ndax indi nañ adilla yi waaye jaaruñu ci abyaat. Alaysa kadalik? Dafa wax ne wa qad rawa thiqaatu an xayril mala. Athiqaat mooy ñi nga xam ne ñu wóor lañ, te ni ahadis dañ koy jël, solo nañ jëlee ci ki gën ci mbindeef mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan lañ jëlee ci moom? Bi annahu azza wa jalla wa ala, ne moom borom bi tabaraka wa taala fi thuluthi lleyli al axiri yanzilu, saa su guddi gi desee ceer bu mujj moom borom bi tabaraka wa taala dafay wàcc. Bu wàccee lu muy wax? Yaqulu hal min taibin fa yuqbalu, ndax amul kuy tuub? Ana kan mooy tuub ma nangul ko ak tuub? Hal min musiin talibin lil maghfira, ana koo xam ne ku defoon bàkkaar la, musi ku defoon bàkkaar la di sàkku ak njéggal, talib lil maghfira, bu boobaa yajid kariman, dina fekk borom bu tedd di Yàlla subhanahu wa taala, qaabilan lil ma'dira, koo xam ne da koy nangul lii di da koy nangul ak ngant, da koy nangul ak njéggal, da koy jéggal moom borom bi tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne yamunnu bil xayraati wal fadail, moo lay defal ay xéewal, alman moo lay defal ay xéewal ci ay mbaaxam moom borom bi tabaraka wa taala ak i ngëneelam. Wa yasturul ayba, moo lay suturaal, muural la say ayib yow jaam bi. Wa yu'ti saa'il, yow mi laaj moo lay jox la ngay laaj, la ngay ñaan mu jox la ko moom borom bi tabaraka wa taala. Mu teg ci mu ne wa annahu yaji'u yawma alfasli kama yashaa'u lilqada'i al-adli. Lii di beneen sifa, du sifatu nuzul, afwan, sifatu almaji, maji'u llahi taala yawma alfasli kama yashaa'u lilqada'i bayna alxalaa'iq. Ñëw gi nga xam ne ni borom bi tabaraka wa taala dina ko ñëw keroog Bisub atte ba, tàqale diggante mbindeef yi, atte seen diggante. Loolu la jublu ci wa annahu, ne moom borom bi tabaraka wa taala yaji'u, comme ni ñëw ci alquran ak sunna, dinañ ci ñëw ci tegtali. Dina ñëw moom borom bi tabaraka wa taala. Kañ lay doon loola? Yawmal fasli, bisub tàqali ba, bis bi nga xam ne ci la Yàlla subhanahu wa taala di tàqale diggante jaami, ci tàqale diggante ñu baax ñi ak ñu bon ñi, waaye ci tàqale it kadalika diggante kenn ku nekk ak moroomam ci àq yi doon dox diggante mbindeef yi. Kama yashaa'u, ñëw booba ci ak coobareem la moom borom bi tabaara, ci nam ko soobee, lil qadaa il adli, ngir atte bi nga xam ne mooy atte maandu bay war a am foofa. Borom bi tabaraka wa taala wax na ni: hal yanduruuna illa an yatiyahum Allah fi dhulalin min alghamam walmalaikatu wa qudiya al amr wa ila Allahi turja'u al umur. Ñu nga gis fi baatub yatiihim, hal yanduruuna illa an yatiyahum Allah, ndax dañuy nekk foofu rek di xaar ba borom bi tabaraka wa taala dikkal leen ci bis bi muy bisub atte ba. Fii mu wax fi wa qudiya al amr wa ila Allahi turja'u al umur. Kadalika mu waxaat ne hal yanduruuna illa an ta'tiyahum al malaika aw ya'tiya rabbuk aw ya'tiya ba'du ayati rabbik aw ya'tiya rabbuk. Ndax dañuy toog di xaar ba malaaka yi dikkal leen, wala sax moom borom bi tabaraka wa taala mu ñëw dikkal leen. Mu waxaat ne wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamaam wa nuzzila almalaa'ikatu tanzila. Mu waxaat ne kalla ida dukkat al ardu dakka, kalla ida dukkat al ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Fi mu wax ne wa jaa rabbuk, sifatul maji, sa boroom daal di dikk, sa boroom daal di ñëw, malaaka yi def ay sàppe, muy bis booba di bisu faslu ba, di yawmal qiyaama, def ay sàppe, boroom bi tabaraka wa taala daal di ñëw. Ñi nga xam ne ñooy weddi melokaan wi mbaa ñu koy taawil, comme achaira yi ñu leen junj léegi, dañuy ñëw fii naan la boo ñëwee ci jaa rabbuka, duñ naan déedéet, moom moo ñëw de, moom wa jaa amru rabbik, sa mbiram mooy ñëw, waaye Yàlla du ñëw. Yàlla billah, Yàlla wax ne wa jaa rabbu, rabbu huna faa'il, faa'ilun marfu'. Yow nga soppi wax ji, defatoo ko faa'il. Boo ne jaa amru rabbik, indi nga beneen faa'il, mooy amru rabbi mujj nekk majruur bil idaafa, gayyarta al maana tamaama. Te borom bi tabaraka wa taala ba mu bëggee wax wa jaa amru rabbik, wa jaa amru rabbika la wax. Fii mu ne wa jaa rabbuk, yow nga jël fi mu wax wa jaa rabbuk, nga ne wa jaa amru rabbika. Ana ku gën a ñeme Yàlla subhanahu wa taala, koo xam dafay soppi waxi borom bi tabaraka wa taala, di ko taawil, di ko firee noo xam ne borom bi tabaraka wa taala waxewu ko noonu, te dara yóbbewu ko loolu lu dul neena dafay dàqal Yàlla subhanahu, dafay jombuloo Yàlla subhanahu si seeni waxin ñoom ak nañu waxee muy mu'attila yi ak mu'awwila yi, ñu naan Yàlla jomb na loolu. Yàlla wax waxam, yeneen teem bi sallallahu alayhi wa sallam firi ko, saxaaba yi déggee ko noonu, yow nga ñëw nga ne danga koy waxee neneen. Bokk na ci ahadis yi ñëw ci sifa bi, xadisu Ibni Mas'ud radiyallahu taala anhu, bi mu waxee ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yajma'u allahu al-awwalina wal axirin li miqaati yawmin ma'lum 40 sana shaaxisatan absaaruhum ila as-samaa yantadiruuna fasla al-qadaa wa yanzilu allah fi dulalin min al-ghamaami min al-arshi ila al-kursi. Mel ni xadis bi dafay firi laaya ya ñu waxoon sànq, hal yanduruuna illa an yatiyahum allahu fi dulalin min al-ghamam wal malaika. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala dafay dajale ñi jiitu woon ak ñi mujj, mbindeef yépp, ci bis boo xam ne bis bu ñu xam la, Ko wutaloon ab app mu jot, ñoom ñëpp ñu taxaw ubbi seeni gët di xool. Ko defee ñuy xaar, nee na lii di atte bi, Yàlla taqale atte seen diggante. Ne bu ko defee borom bi tabaraka wa taala dal di wàcc. Abu Hurayra radiyallahu taala solo ci jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: ida kaana yawmu alqiyama nazala arrabu ila alibad. Rawahu Muslim. Alimam Muslim rahimahullahu taala moo ko solo. Mu ne bu demee ba yawm alqiyama jot, borom bi tabaraka wa taala dafay wàcc ñëw ci jaam ngir atte leen. Nga gis kon xadis bi dalil la ci sifatu nuzul bi ñu waxoon sànq, waaye ñëw gi muy ñëw ngir atte jaami moom borom bi tabaraka wa taala. Moo tax bayt bi ñu teg ko ci abyaat an nuzul. Mu ne bu demee ba yawm alqiyama, borom bi tabaraka wa taala dafay wàcc ngir atte jaami. Moo tax alxaafid aldahabi rahimahullahu taala mi leen waxoon sànq ci téeréem bi di al-ulu bi ñu junjoon sànq, dafay wax mu ne: ahadithu nuzul albaari mutawatiratun qad suqtu turuqaha wa takallamtu alayha bima usalu anhu yawma alqiyama. Mu ne ahadis yi ñëw ci wàcc gi borom bi tabaraka wa taala di wàcc mutawaatira, maanaam dafa bari bariwaay boo xam ne du bàyyi benn sikki sàkk, mbooloo mu bari ñoo ko solo. Nee na ahadis yooyu yëpp indi na ko moom, indi ay càllale, muy chaîne de transmission ahadis yooyu da koo indi, rawatina si téere bi ñu leen wax rek, kitaabul ulu, al ulu lil Ali al ghaffar. Nee na lan moo tax mu indi ko fa? Da ko nee na da koo indi foofu ci indiwin woo xam ne ci xalaat lañ koy laaj yawm alqiyama, bima usalu anhu yawm alqiyama, maanaam pas-pasam la ak ngëm-ngëmam la. Ahadis yi lii ñu saxal moom loolu la gëm, te dañ ko koy laaj yawm alqiyama, kon loolu sax mu saxal ko, comme ni ko xaafid Xakami rahimahullahu taala waxee sànq bi mu indi ahadis yu bare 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 bare. Mu ne ñun ñu nit lii lañu gëm, sunu làmmiñ di ko wax, sunu xol yi di ko dëggal. Ndax loola lu tax ñu si insister, ndax ay kuréel yoo xam ne dañoo réer ci bunt bi, bu ñëwee ci laayaat yi saxal sifaat yi ñu taawil ko, bu ñëwee ci ahadis yi saxal melokaani borom bi tabaraka wa taala, buñ la waxul ne xadis bi wéru, bu ñu demee ba xamatuñu, amatuñ benn lay ci xadis bi nekk wér péng, nekk ci saxiixayn, nekk ci Muslim, nekk ci Buxaari, dañ koy jéem a taawil comme ni ñu taawile alquran. Bu fa nekkul ci Buxaari, nekk ci Muslim, ñu jéem laa wax ne xadis booba wérul wala nangam ak loolu. Te loolu lépp dara yóbbeewu leen ko lu dul ñàkk a jaar ci yoonu ahli sunna wal jamaa, te mooy yoonu saxaaba yi ak ña jaaroon ci seenu yoon. Te yoon woowa mooy yoonu noflaay, moo la gën a noppal. Te au lieu que nga nekk fii di dem di wuti ay yoon yoo weddee ak yoo taawilee lu sax, loolu lu metti la, lu jafe la. La ko gënoon a yomb mooy nga saxal sax li la ahlu sunna wal jamaa. Ñaareel ba mooy yoonu mucc, mooy muccal sa pas-pas, muccal sa diine ci loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala dala koy laaj ëllëg yowm alqiyama, comme ni ko alxaafid Dahabi rahimahullahu taala waxee fii ci téeréem bi di al-ulu. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.